Dëgg la.
Jëmm ji moo ma yëkkati, macha Allah. Comme li ma leen di wax chaque jour rek, Mame Ndiaye Savon international la. Mame Ndiaye Savon partout dans le monde, Mame Ndiaye Savon.
Bàyyil fil bi, bàyyil.
Yaa ngi dégg?
Bàyyi, bàyyi.
Nee naa leen, comme ni ma koy defee chaque jour rek, képp ku xewle boo woowee Mame Ndiaye Savon day ñëw. Surtout maa nga yëg ko ñëw ba place am. Lu ma waay woowul nag du ma ñëw, pour ngeen xam. Ku ma woowul du ma ñëw, waaye ku ma woow def dérangement ak déplacement ñëw ba ci sama place, woo ma ne ma Mame Ndiaye, ma ne la, nga ne ma dama xewle bis, damaa bëgg nga ñëw. Sama yitte dafa bari, aw ma sax temps, gis ngeen li ma sol, mais dama koy bàyyi ndax jëmm ji, ndax li mu def dafa rëy. Naruma woon a ñëw, Yàlla xam na ko, mais dama xalaat déplacement bi mu def ak dérangement bi moo tax ma ñëwal ko. Te nit ku baax la, nit ku valeureux la, parce que man Fanta tax ma xam ko, jaal mu ba jaal caam sama waa ji moom moo tax ma xam ko. Mais bi ma ko xamee ba tey, macha Allah, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Mame Ndiaye, en tant que jigéen, sama moom jigéen Ci def lu mel nii, loolu ci ban sentiment la ci am?
Sa teewaay rafet na.
Waa ñun jigéen ñi, lii day yee yeneen jigéen ñi. Ñun waxuñu ñun ñu nekk ci internet bi, mais comme jigéen ñi nga xam ni dañoo war a dëggal seen bopp ci réew mi, xam ni li Yàlla di maye mu kenn moomu ko, day séddale rek. Ku liggéey da nga koy am. Na ñëpp góor-góorlu, amul complexe. Booy liggéey nag di nga dégg lu ne, dinañ la wax lu ne, di nga dégg lu ne, waaye da ngay doon gaynde comme niñ koy defee. Man Mame Ndiaye moom dégluwuma lu waay di wax ci àddina, lijjantiwuma lu waay di wax, focus rek, focus rek, lu dul focus ci àddina lijjantiwuma ko. Lu ne nag ngay déglu.
Mame Ndiaye, lan ngay ñaaxee suñu mbokku jigéen yi nga xamante ne jamono yi dañoo toog?
Waa jigéen bu toog rek yow yaa koy yëg, parce que xale yu góor yi jàppalante duñu kenn. Fi mu ne xale yu góor yëpp a feebar. Xam nga lu tax ñu feebar? Dañ la daan woo may la 2000, mais léegi mënatuñoo may moom 10 000 dañ la koy dig doo ñëw, ndax lañ lay may ci benn guddi moom ngay am léegi ci fi nga toog. Na ñëpp liggéey. Xale yu góor yi ku ci bëgg jabar demal nga takki ko, ngeen bàyyi xale yu jigéen yi ngeen woo di leen utiliser. Xale yu jigéen yi gerte sax boo ko takkee ci TikTok bi teg ko fi di yuuxu 100 francs day jar. Na ñëpp am jom, am fulla, am fayda. Diva Saliou lii mu am, Mame Ndiaye Savon lii mu am, place yi day gën a yokk, parce que yaakaaruñu benn góor. Ñun suñu bopp rek la ñu yaakaar, yaakaaruñu kenn.
Mais maam, est-ce que xam nga ne yaa téye dëkk bi?
Loolu dafa leer.
Mais maam, ku la woo ci xew yaa ko ne doo fa teew.
Lu ma njëmal kenn.
Suba sa rakk kii di Mama Vulgaire di xew, ñu war koo takk, ndax di nga teew ci xew?
Kookan la?
Mama Vulgaire.
Daa am ku ñuy takk.
Yëgoo ko?
Non, yëguma ko.
Invité wu la?
Yëguma xam nañuy takk.
Mais lu waral coow li?
Non, man loolu duma ci wax parce que wóoruma, xawma, yëguma. Diva Saliou mi moo ma fi indi.
Dëgg la.
Taalibe Serigne Saliou bi, Sali xaat bi, maa ngi lay ñaanal loo mën ren bu déwénee Yàlla nga yokk. Man Mame Ndiaye Savon daal, l'essentiel li ma leen mën a teg seen loxo, le problème qui se pose mooy gaynde laa te gaynde laay mos a doon, te xale yabul te mag du yab, ba fii ma toog kenn du ma yab, gaynde laa.
Mame Ndiaye, xale Mame Ndiaye, xale jigéen ñi di dem ci gaal yi, ci loo leen di wax?
Je suis lion. Ah ndeysaan, jom rek. Tey ku amoon lu la gënal doo dem ci gaal yi, waaye man Mame Ndiaye Savon damaa demul fenn di immigré. Sama dëkk bi dafa am xaalis, ku liggéey da ngay am xaalis. Man dew ma fenn, voyage wu ma jëm jëndi bagage ñibbisi. Fu ma dem 15 jours laa fay def, bu bëree ba bëri 5 jours, ñëw dëggal sama bopp ci réew mi. Réew mi dafa am xaalis, liggéey leen, ngeen bàyyi ñaan. Surtout loolu, da ngay liggéey yow nekk ci sa place. Ay jigéen ñoo xam ne dañuy xeesal ba weex, yor ñaari loxo ñaari tànk, ñëw di la ñaan, mais xiir laa yor.
Mame Ndiaye nag boo teggee sa natt 20 millions toog sa place ne xale yi ñaan leen ma ko ñaan ma may ko tamit, xale yi dinañ ñëw.
Waaye du ma maye lu toll di tarafatal ay lu tax ma leen di may?
Ah, lu tax doo leen
Jigéen daa tàmmul tàllal loxo. Man musuma ñaan. Lu tax ñu ñaan? Nañ dem liggéey ni loo am yaa koy may sa bopp. Man lu waay di jaay ci àddina te defoo génne focus ci sa bopp, yàq nga ko. Ñaan jariñul dara, na ñëpp liggéey.
Jërëjëf, merci.
Mame Ndiaye, sa wax rafet na.
Déjà ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay.
Tey jii nekk sa ouverture li nga xamante ne moom mooy sa boutique waa Kër Serigne Saliou. Nan nga yëg tey?
Voilà, maa ngi leen di fay yéen ñëpp, ah di am mbégte ak contenté di ubbi nag sama showroom Kër Serigne Saliou. Mais kontaan naa ba fa kontaan yam, ndax fii tey ku fi ñëw day mel ni mariage la wala ngénte wala lii, te du lenn lu dul ouverture showroom. Voilà, showroom yi nag ñaar la, benn bi moo nekk nii, beneen bi mu ngi unité 7 tali Demba Dia. Waaw, xëccal ma sama zipp bi, yow xëccal ma zipp bi. Waaw, kontaan rek, kontaan rek, te xam ne c'est le travail qui paye. Tey lépp ginnaaw yéen ñi nga xam ne yéen a ma bëgg, lépp lu ma am rek liggéey moo ma ko may. Ma ne ko liggéey moo ma ko may. Ma leen di sant bu baax, di leen gërëm. Non, yoon bi nag yombul, yoon bi yombul, métti na trop trop trop, mais su méttee nga bàyyi, muy neex dina fa fekk. En plus ma doon xale, Du ma xale sax parce que yor naa doom, mais may caat sama yaay, sama papa, xam nga ñu gàtte ma, bëgguñu lu ma naqare. Tey su fekkoon ñoom dégg naa leen sax du ma def daal, damay tëdd rek ñu may defar. Mais man maa gëm amal sama bopp, bugguma ñaan, bugguma leb, bugguma jël lu ma moom, bugguma jaay sama bopp, bugguma jaay sama bopp.
Ayca Dija, tey jii ngay def sa ouverture showroom, comme ni nga ko waxee, ñëpp ñëw wuy si la, rawatina sax ñi nga xamante ne da ngeen a bokk milieu bi muy artiste, ñu nemmeeku fi ñu présence ñu bëree bëree bëri. Lan mooy sa relation ak ñoom?
Waaw, man nag Yàlla dafa dogal ku xam Diva Saliou xam ma ci dal tey am ak ñëpp jàmm. Man gisuma ci àdduna bi ci li ma yaakaar ku ma bañ. Man ñëpp laa bëgg, ñëpp ma bëgg. Moo tax tey fii ni mu mel mel ko, sama mbokk tiktokers yi ñëpp ñëw, sama mbokk ñi ma bokkal sama liggéey ñëpp ñëw, samay mbokk teew, may kontaan ci loolu.
Ayca Dija, ñu ñëw sa papa nga dugg see kottu ko mu jooy. Dija, bi nga dugg see sa papa jooy, lan nga yëg?
Waaw, sama papa nag moom sama xarit la, sama xarit la. Xam nga ñëpp dañ ma naan Diva yaayam yaayam, parce que li may kii sama yaay la ñuy gis, mais sama papa sama xarit la parce que yaayam la ma tuddee ba pare ma doon caatam, yaayu baayam, goro ndayam. Sama papa sama xarit la, sama yaay sama xarit la, sama sœur yi nag ñoom macha Allah ñoom ñëpp nekk ñu fi. Ah, maa ngi leen di nuyu, ñoom ñu ngi États-Unis, buñ sañoon xew bi fekk leen fi. Maman Yacine maa ngi koy nuyu, sama yaay depuis États-Unis. Ah, maman Kiné aussi mu ngi fi, maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp.
Diva, mën nga xew loué ay chaise, mais mënoo xew loué ay nit. Lan moo
Waaw.
Dubaay, sa yoonu Dubaay boobu ndax yomboon na? Tey jii nii li am nii yëpp mën nañu wax ne yoon boobu am na ci.
Am na ci importance. Waa Dubaï nag day sama réew, parce que man ku ne xam na ni fu ma bëgg a dem macha Allah dem fa, sama passeport laa yor, fu ma bëgg a voyager dem fa. Mais day am réew yoo xam ne dama leen a bëgg, parce que Dubaï ah ak Chine moom man dama ko bëgg. Voilà, àndoon naa fa ak 221 TV. Voilà, ba pare dama yóbbu ay nit tamit, dama yóbbu ay nit di leen wan business bi, di leen wan ni ñuy liggéey, di leen wan nañ la ñuy amee, te duñu ñaan kenn, duñ jël alali jàmbur, duñ dugg ci loo xam ne dañ leen ciy xeeb ëllëg.
Diva, dafa mel ni jamaa joomul jigéen la, ndax moom nga takk tey.
Waaw, xam nga man moom je suis un peu simple, simple ma 100% sax, mais dama xaw a simple. Waaw, ba tax na nag xam nga ñi lay wuyu si ñëpp mënuñoo takk or nga takk or, kon da ngay laal is diamond rek, diamond ngay laal rek.
Da ngaa def différence.
Waaw, gis nga damay bëgg leen wan que ni rek lépp lu nit ñi di am rek jombul kenn, parce que jamaa bi mayuñu ma ko, lebaluñu ma ko, saraxuñu ma ko, dañ ko jënd. Kon c'est le travail qui paye. Liggéey mooy maye. Jamaa jombul kenn, kër fii ñu nekk jombul kenn, lépp jombul kenn. Boo liggéey rek gëm sa bopp, lépp ngay mën a réaliser.
Aïcha, déjà yan encouragement ngay jox jigéen ñi nga xamante ne peut-être eggaguñu ci niveau bi nga xamante ne toll nga fi, mais ñi ngi ci début bi di taaba taaba bëgg a egg au sommet, yan encouragement nga leen di jox?
Waa, xam nga jigéen moom dafa war a liggéey, parce que tey jii ñun ñi nga xam ne dañuy voyage di yóbbu nit ñi ñuy voyager, buñ demee ci aéroport yi jigéen ñi sax la ñuy gën a jàppale ko góor ñi. Jigéen pour nga wut am day yomb, pour nga wut am day yomb, parce que Yàlla moo ñu teral ba pare. Waaw, léegi nag damay ñaax sama mbokk jigéen ñëpp ñu gëm seen bopp, di teel a xëy, di guddee wàcc, ah lu ñu liggéey ñu dajale, suñu mënee am yenn somme yi ñu jënd seen bagage jaayaat, xam nga waaw.
Ayca, ndax tey jii mën nañu xaar ouverture yeneen ak yeneen showroom?
Waaw, xam nga man nag moom Yàlla dafa maa dogal sama lépp ñaar la, ndax ku dégg Diva Saliou danga naan borom ñaari Saliou yi. Bi may jënd oto di jox sama yaay ñaar laa ko def, su may chargé par ñaari conteneur laay chargé, ma tijjeendoo ñaari showroom bii la nag ak bi nekk unité 7 Tali Demba Dia. Waa damay jàppaat, dinañ defaat leneen ak leneen, ba pare di dooleel nit ñi, ñi nga xam ne amuñu yenn fonds yi, bagage yi ñu ngi fi. Dama naan nit ki wutal sa boutique nga defar ba mu baax, nga ñëw ma chargé la, ngay fay par mensualité.
Ah d'accord.
Di wàññi sama ay bagage di leen jox ñuy jaay di ma verser. Nit day ñëw ne ma Diva dama bëgg boutique mais aw ma moyen. Ma ne ko am nga foo exposé? Mu ne ma waaw. Ma ne ko tëjël, mu tëj, ma chargé ko moom fees ta sama alal la maa ko moom, muy fay nu mu ko mënee am rek. Loolu maa koy def man Diva Saliou.
Ayca.
Nit ñi kenn moomu leen. Ñëpp bàyyi si ñëpp bàyyi seen yitte yi ñëw.
Billaay damaa rus sax.
Moo xam célébrité ñëpp.
Dëgg la.
Ak Kebs Thiam ngi nii.
Dëgg la, Kebs borom TFM sama mag la. Billaay Kebs moom dafa baax, Kebs dafa baax, bëgg ñëpp, te du n'importe qui, du fu ne nga koy gis. Tànkam guddul, làmmiñam guddul, nit ku baax la, nit ku bëgg ñëpp, ñëpp bëgg ko. Kon muy sama grande sœur, bu teewee ci sama bis bi dinaa kontaan. Kebs dafa baax parce que suba ba léegi mu ngi fi sonn lool, ma yàgg ci salon bi, teewul xàddiwul. Ah mais li ma ko jàppal ci sama xol moom xam na, man xam naa.
Seen relation.
Waa Kebs nag day nekk nit ku baax koo xam ne daf ñuy conseiller.
Waaw, chaque fois mu ngi ñuy woo: Diva, natt yi metti na, nattu 50 millions, 40 millions nga di ko def, góorgóorlul, bul bëgg xaalisu jàmbur, bul bëgg lii, parce que gisuma sax ma bëgg ko, mais daf may gën di ñaax. Xam nga, à chaque fois daf may ñaax ci sama liggéey, góorgóorlul, xam nga. Waaw, ma koy sant di ko gërëm, moom élément sœur.
Diva, sa diggante sa ay employé?
Waaw, sama employé yi nag moom ñu ngi fi rek, ah, macha Allah. Man sama ay employé sama ay doom lañu, sama ay doom lañu, barke Sëñ Saaliw.
Waaw, ñu jeexale ak social bi nga doon def tey ci bëccëg. Ak lan moo la ci xiir?
Waaw, man moom social sama yëf la, parce que man lépp lu ma am damay bëgg jàppale ci néew doole yi. Damay togg di yóbbu ci hôpital yi, hôpital yëpp nag laa yóbbu, damay yóbbu Fann, Albert Royer, ah, fépp laa yóbbu. Damay togg sama ay man yóbbu, mais nag su ma koy def damay làqatu, duma woo kenn, dama koy def ndax dama koy def te Yàlla tax. Ba ñu xëyee ba léegi dama ne képp ku yor doom rek, ah, dama jënd ay yére bébé, chargé ko conteneur ak couche ak yu plat, di ko jox ñi nga xam ne xëy na jënd bi dina metti ci ñoom. Voilà, ku ma xam nag ci social nga ma xam. Waaw.
Ayca, ñu bàyyi la nga gërëm ñi nga bëgg a gërëm ñëpp.
Waa. Ah, waa Adas ñu ngi fi, sama gars yi, ah, merci. Waa kenn du engagé borom le 2 décembre, engagé, maa ngi koy gërëm. Ah, Teg ci Caam sama mag ji, maa ngi koy gërëm bu baax. Engagé, maa ngi lay gërëm, faale woo ma de.
Waaw, di maa ngi lay dégg nag, sama waa ji nag. Yaa am jom.
Maa ngi kontaan ci ñëpp. Keps, kontaan naa, kontaan naa, merci beaucoup.
Merci Diva.
Diva jël na.